Yow koo xamante ne mag la, ay atam bari lool, combat bi jaral ko lu nekk, kon man bii di xale lan la ma war a jaral man?
Enjeu combat bi mënut a weesu rek Papa Sow moo gën a soxla ndam li, ñëw bëreeg Siteu, duma ko daan ko, amul leneen. Loolay enjeu combat bi rek, amul benn enjeu. Papa Sow dafa war a gagné ci nii wala ci nee.
Waaw, Licence daal ñaanu ma ko dara te du ma ko may dara.
Amul lu mu def rek, Siteu lu mu def rek moom la intéressé.
Li nekk sama kanam laay wax. Yee pression mosul nekk ci man, ku ma xam-xam ne jàmbaar moo nekk ci man.
Mango bu ñor ci ndeyam ba ne putu ci suuf da koy neex.
Yee mais xëy na nag sama fulla moom la doomu aadama di gis. Yee ndax man lépp lu may def dama ci sérieux.
Li def yëpp ñu ñoo leen ko njëkk a def ne toog ba toog. Leneen moo ñu jaaxal waaye du lii. Signature contrat yi gën a tàng yi def nañ ko te fu ñu woo ñu wuy leen. Bu ñu demee ci géew bi lan war a appliquer la ñuy appliquer. Na entraîné waajal bés bi la 5.
Moom mooy mag, moom moom war a teg si yoon. Te nee nañ boo duggee si néeg bu lëndëm mag moo lay wax fi ngay toogee, moom na ma wax fan laay toogee rek. Yee mais Licence daal moom bu xamul fan laay toogee ma wax ko fa ma di toogee.
Mën na xaay, boo xaayee di xaw a forox ak yooyu day xaay, moom bu ñor xomb la sur le plat da ngay ñëw rek waaw.
Moom lu mu ko jaralee benn man jaral na ma téeméer. Waaw, moom na bëgg rek na ànd ak ay mboqam, ma ànd ak samay mbokk.
Après daal di bàkku moom ci la excité nag jug amatul sago. Looloo fa am nag wax dëgg yàlla. Xanaa nag man lu ma incorrect du ma jël fekk Siteu toog ma jël sama tànk di ko teg Siteu.
Yee man loolu nag du ma ci waxaat, lu ma passé du ma ci waxaat, li nekk sama kanam laay wax.
Free fight ak MMA ak lépp ñu ngi arène nationale. Waaw, arène nationale yi ñëw de lawaatoo la ñuy def doorante.
Yow koo xamante ne mag la, ay atam bari lool, combat bi jaral ko lu nekk, kon man bii di xale lan la ma war a jaral man?